Bi dox si diggante Baba Jaxal ak Caatu Ngéwél.
Ndeysaan Bara Diop.
Waaye bu leen fàtte naa
Mbër mu ndaw, mbër mu mag la. Ki ngay bëreel ndaama la.
Grand combat bi ñu ko tuddee monsieur Aliou Ndoye, maire de la commune de Kayar, moo dox si diggante Ahmed Deme ak Diam Terry. Waaye nag combat bi dox si diggante Feu ak
Bara Diop, nuyu naa la.
Mooy drapeau Alassane Ndoye.
Bara Diop, nuyu naa la.
Waaye nag Feu Rouge ak Malika mooy drapeau.
Bara, loo fi conseillé Ahmed Deme tey?
Ah waaw, xam nga man Caaroy dama fa am cër. Bu ñu bëree ak beneen écrit, foog ma mën a ñëw wax sama xalaat. Waaw, ma yóbbante nag galgal ubul làmb, waaye yokk na sécurité. Waaw, te moom mbër mu mag la, foog ñu wax ak moom mu sécuriser li muy def, bëre ci fulla ak fayda. Loolu laa ko doon wax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, ndax xale la boo xamante ni day sonn ci xale yi Caaro yi, ndax fi mu toll nii mooy seen capitaine. Ku mel noonu nag bu dee bëre, dama yor mbër mu mag Caaro yi, war naa ñëw secondé ko, wax ko sama xalaat. Maa ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko ndam.
Nan nga gisee Jam Terry?
Waaw, Jam Terry jeune la bu waaj jóge ci gox goxu làmb Kayar. Ñoom ñaar der bi lébu la, ay lébu lañu. Waaw, mel ni mu war a mel, indi état de forme bu baax. Mais ki muy bëreel aussi xale la boo xam ne dafa am expérience, wane ay preuve am fii ci arène bi ba ñëpp xam ko, muy Ahmed Deme. Moo tax combat la boo xamante ni combat bu metti la, mais jàpp naa ne Ahmed sécuriser li mu war a def, war na mën a def résultat bu baax.
Jërëjëf Bara Diop. Khadim Ndiaye.
Waaw, di félicité Babacar.
Babacar 2, waaw.
Di ko encouragé. Ndax moo bëre.
Moo bëre, waaw.
Ñàkk ko abandonné par arbitre. Mais ñu ngi koy encouragé. Di ko ñaanal Yàlla. Ñàkkul jom. Bëri na ba def na lu mu war a def. Léegi nag après ñu ngi jëm ci Ahmed Deme, jëm ci préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yore ndam. Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Ahmed, nan la ko waajee ci combat bi?
Waaw, dañoo yokk rek mais wàññiwuñu.
Wàññiwuñu.
Dañoo yokk mais wàññiwuñu. Ndax dañuy bëri adversaire boo xamante ni xeebuñu ko. Comme Jam Terry, c'est un grand champion. Ahmed Deme ku ko xam ne c'est un grand champion. Mais nag ndaanaan mooy daan ndaanaan.
Ndaanaan mooy daan ndaanaan.
Waay.
Mais tey
Te Jam Terry ku ne xam na ni ndaama la.
Ndaanaan, waaw.
Ahmed Deme njool la. Stratégie rek la ñuy bëree moom tey.
Stratégie ngeen di bëree moom. Mais tey en tant que technicien, diggante Ndaama ak Njool, tey Njool bi lan moo ko war ci combat bi tey? En tant que technicien, diggante Ndaama ak Njool, Njool mi tey lan moo ko war ci combat bi?
Waaw, comme Njool moo prolonge. Day wàcc toog tolloog moom rek, fekkee gauche la teg, mu bàyyi gauche mu dem. Fekkee droite la teg, mu bàyyi droite mu dem. Xam nga ba mu yooru ñëw nga jàpp ko daan.
Nga jàpp ko.
Waaye loolu lañ conseillé Ahmed. Wàccal toog seen tànk. Bu mu la féete suuf dara. Xam nga bu féete seen suuf am. Na ko Ahmed Deme féete suuf, mais moom bu féete Ahmed Deme suuf. Loolu lañ ko conseillé. Ba pare nag su gisee dóor bu war a dal na ko dóor. Doog ko jàpp daan.
Doo ko jàpp daan ko. Mën naa jeexee ci kaw.
Mën naa jeexee ci kaw. Ndax Jam Terry day xeex, Ahmed day xeex. Mais ñun loolu lañ suñu mbër quoi.
Jam Terry am na kaw, Ahmed am na kaw.
Waaw, day laaw. Ku ne xam ne Jam Terry ak Eumeu Sène la, day laaw rek. Kuy jam nag ak kuy laaw mënuñu bokk.
Mënuñoo bokk.
Déedéet.
Tey en tant que monument Thiaroye, looy lancé message si biir Thiaroye?
Mbër yu ndaw yi dañu am respect ci mag ñi. Réew ne amul njariñ. Réew ku ko def doo am dara. Xale yi yaru, gis nga leen, ñu ngi nii. Ñu ëpp leen ci respect ak discipline. Te mbër da ngay simeeku dem entraîné, dem contact yi. Kenn musulaa gis ko contact, kenn musulaa gis ko. 10 ans ngi nii Baye Mandione, kenn gisul fu mu contact.
Déet waay.
10 ans ku ko gis Thiaroye yi na génne vidéo, ma jox la 10 millions. Ku ma sa gis fu mu contact wala fu mu takkee seen. Xam nga na bàyyi waxi réew la bi, man maa ko gën a réew. Bu dee fit maa ko ëppale foofu.
Mais tamit Baba, jaaduwul tamit ñu
xam nga non, dama amul waxtaan. Dama mayetuma banaa ko aduna ak alaaxira.
Déet waay.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke dafa réew. Gone gu réew la.
Kon Baye Mandione musul contact.
Musul du entraîné, du contact, musul. Ay rakam yi sax du leen jàppale.
Du leen jàppale.
Pape mii di rakam ak Ablaye jarbaatam du leen jàppale. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke man dama dul waxantu, dëgg laay ànd ak nit.
Dëgg la.
Na simmee ko dem entraîné ji. Loolu lañ ko wax muy géem a mer. Ah, moom lu muy géem a mer di anarchie wu ci kaw nit ñi. Ah, lu mu xamal nit ñi, nit ñi xamal nañ ko lu ko ëpp.
Lu ko raw.
Na gone day moytu mag mu xam dara.
Wallaay dëgg la.
Xam nga man respect rek la ànd ak moom. Bu dee réew maa ko gën a réew, bu dee fit maa ko gën a ëpp fit. Ku Paate Balde di daan di ngay si gémmi ci def suuf na wax loolu.
Dëgg la.
Bi mu ànd ak ñoom Ndiol ak ñoom Issa. Pathé Baldé da ko doon daan fii Pikine, génn gémmiñ gi def ci suuf.
Déet waay.
Parce que Sëñ Tuubaa maa tax loolu mu dañ.
Pathé Baldé da ko doon maqal suuf.
Maqal suuf, man maa tax mu dañ. Ma bàyyi réewandeem gi waaye.
Da ngaa fekke lépp, da ngaa fekke
lépp laa fekke. Ak boobu mooy bi ma tuuti bi ma koy may. Ndax am na kum vocal, am lu mu wax ci man.
Déet waay.
Lu ñaaw billaahi. Mais dama am esprit de dépassement. Du ma tontu ak moom. Xam nga ndax moom ay morom sax, ay morom Modou Lo la, ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène, ñooñu la bokk génération. Bu waxante dëgg.
Même combat ak Bébé Diène nag noonu nga ko
Sama gat newu ci, sama gat newu ci.
Déet waay.
Sama gat newu ci, sama gat mook Bébé Diène, sama ngañ newu ci.
Ah, doo ko ñaanal mu am ndam.
Sama gat newu ci laalo gone gu réew. Dégg nga li mu wax? Am na vocal boo xam mënoon naa ko jóobu gendarmerie, wax ju ñaaw la ma ci wax. Maa ngi alerté rek ay mbokkam. Waaw, maa ngi alerté ay mbokkam nag. Wax ju bon la ma ci wax, ju ñaaw, te mën naa koo delloo nag. Te boo ko delloo woon du bëree, barke Sëñ Tuubaa, combat bi du bëree.
Du bëree.
Déception la ci am ba àdduna.
Am na solo. Dégg naa ci yow.
Ndeysaan, Ahmed Deme ngi waaj a tuus. Ahmed Deme ngi waaj a tuus. Ahmed Deme ngi waaj a tuus.
Jëlal ma micro yi.
Waaw.